Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Internet ñu bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen nuyu, fas yéene defal tënkub xibaar tey mercredi di 19 juillet 2023. Abdoul Aziz Diop nekkatul conseiller spécial bu président Macky Sall. Moom nag dafa démissionné ci poste boobu, wante it démissionné waale ci li nga xam ne sax moom mooy parti Alliance pour la République. Moom nag mu ngi xamle li ni mel ab bataaxal boo xam ne kon bind na ko. Xam ngeen ne nag fan yi ñu ngi doon dégg ay coow ci mbirum bokkam ci élection présidentielle bu 2024. Ay xeexoo moo am démb ca daje bi nga xam ne mu ngi doon am ca siège u parti APR ca Mermoz. Xam ngeen ne nag Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr, wante itam yeneen responsable dañ fa daje woon ngir nag seq ay waxtaan jamono ji ñuy waajal élection présidentielle. Wante nag lañ fa nemmeeku daal mooy ay xeexoo diggante ñu ànd ak Amadou Ba ak ñi fa rek Abdoulaye Diouf Sarr. Xam ngeen ne nag ñoom ñaar ñoo ñëpp ku ci nekk fi mu nekk nii dañ naan mën na am mooy doon ki nga xam ne wala boog bokk nañ ci ñi nga xam ne lim nañ leen ngir dañu mën a wutu Macky Sall doon candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle bu 2024. Société bi ñuy wax Woodside nga xam ne nag moom moo moom lu toll ci 82% ci gisement pétrolier bu Sangomar, ñoom nag démb dañoo xam le ne li ñu waxoon ne kon pétrole bi dina ball ci Sénégal bari lu njëkk yi ci atum 2023 bi, loolu nag dinañ ko reporté. La ko waral nag moom mooy daal ñu ne dañoo nemmeeku ay jafe-jafe yoo xam ne am na ci liggéey bi ñuy liggéey ci li ñuy woowee navire flottant de stockage, wante itam mbirum déchargement li ñuy woowee production FPSO. Ñu ne loolu nag tax na ba kon bari lu njëkk yi daal yi ñu doon séntu ci atum 2023 reporté nañ ko ba 2024. Mor Talla Gueye, ñu gën koo xam ci Nit Doff, muy artiste rappeur boobu nga xam ne nag le 24 janvier ba léegi mu ngi kaso gannaaw bi ñu ko déggee mandat de dépôt. Moom nag chambre d'accusation bu cour d'appel da ko lankal liberté provisoire bi nga xam ne kon mu ngi ko doon sàkku. Moom Nit Doff nag ñu ràññee ko lool sax ci jàppale gi muy jàppale Pastef ak Ousmane Sonko. Suñu sukkandikoo ci Libération, kon dina desandi kaso, te nee na sax fi mu nekk nii boobu moytuwul dina dem ci li ñu naan renvoi en jugement, moom moomale di Nit Doff.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su.